Aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu mbooleem mbooloo mi fi rek, kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di la siyaare, di la balu xaq te di la baal xaq. Liggéey bi de moom, gisin bu rafet rek laa ci am. Ma ne liggéey bi gisin bu rafet rek laa ci am, te it yaakaar la joo xam ne nii sunu borom mën na koo nangu, te Yàlla nañu ko nangul, ndax ku ne xam na ne bis bi li ko tax a jóg mooy ñaanal way dawlu ya, ca yaakaar naa ñi ci mucc bëriwut. Xëy na lay am na ñu fi nekk, waaye am na ñu leen fa nekkal it, te yaakaaruñ kenn ku dul niñ bàyyi gannaaw, te loolu lu jara bàyyi xel la, ndax ndeem ñi ci àdduna ñoo soxla ndimbal ma sef ñoo ne foofa, ndax mënatu noo dellusi di wuti di wut fenn leen. Kon lu leen jógewut fii rek mën naa ne duñ ko am ginnaaw ba yërmande suñu borom Yàlla wéyee. Kon nag gisin wi gisin bu rafet rek laa ci am, te it yaakaar naa bari naa ci, mën naa ne àdduna sépp gisin bu rafet rek lañ ci am, ndax système la boo xam ne nii wilaaya yëkkati ko, ñu bari ñu ngi ko ci roy fi mu ne, te it ku ko roy roy ko ci lu baax rek, ndax ku ne xam ne lii àdduna sépp ci war a maase. Bu nu ko defee tey ji, ëllëg si biir keneen mën na koo def, waaye ku ko def ku mën di doon itam na nga xam ne yaa ngi ci lu baax, ndax yeyoon nañ bés bu set ak ñaan, yeyoon nañ waxtu bu set ak ñaan, waaye àndandoo ko nii nag dafa gën a barkeel ci li ñuy def. Ne ku ne xam ne ni kenn du leen fàtte, waaye bis bi weer ba mu tere ba fi mu ne kaamil yi ñu ngi koy wàcce, xasida yi kaar yi ñu ngi koy def. Ah, ba tey jii nag ñu fas ko yéenee tëje loolu nag, delluwaat ci ñaani waxtu ya. Li dañ ko baaxoo rek leen ko defal par at, waaye suñu xel du jóg ñoom benn yoon. Xanaa di ñaan rek ci bare darajey Seexul Xaddim rek, sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo ko fi nekkal, di ñaan sunu borom mu guddalu fanam ca wéral ay cëram, ca naal bu mu naal ci yoonu murit rek sunu borom Yàlla may ko kàttan gu mu ko eggale ak aku fan, ca yàgg ci ginnaawam ànd kook moom. Waaye yaakaar naa ni lii de ci li ko gënal ci lay bokk. Kon nag kenn ku nekk na nga ko waajal déwén, boo jógee fi na nga tàmbaliwaat ñaan yi mu jëm déwén, lépp loo ci doon defit na nga ko yokk, ndax lii moom saan wi dem di dellusi rek la. Niñ leen di ñaanale ne leen ñu ñaanale, te ginnaaw demagul nag warteef ñu nun la war. Di ñaan sunu borom képp koo xam ne teew nga fa rek, sunu borom Yàlla tàbbal la ci yërmande jooju àddina ak àllaaxira. Jërëjëf.